Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom ma ca loxoy yoon, moom ak i mbiram ñoom la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax perquisition gu ñu def ca këram. Enquêteurs yi ak la ñu fa doon seet ci mesures yi pôle judiciaire financier jël ci moom Tabaski Ngom. L'Observateur nee nañu bokk na ci ay réquisition yu ñu yónnee waa CENTIF, yónnee ko ay banques yu nekk ci réew mi, yónnee ko Conservatoire foncier ak Direction des transports terrestres. Kii di Moustapha Diop it, L'Observateur nee nañu bu deful ndànk, juge bi dina sàkku ñu dindi immunité parlementaire am. Li enquêteurs yi gis ca kër Tabaski Ngom ba ñu fa demee doon ko perquisitionné, Libération ne nañu bokk na ci benn titre foncier, ay bail ak ay factures yooyu nee nañu ñu ngi soxal ay marché fictif yu Aprosi. Baatub tubaab bi ñuy faral di dégg lu bari ci réew mi di blanchiment capitaux, Source A xëy na dañu tojal yax bi, mi ngi ñuy wax lan mooy blanchiment capitaux, ba di ñu wax it képp ku ñu jàpp ci blanchiment capitaux lan moo la ci mën a fekk ci wàllu yoon. Keneen ku am lante ak yoon ba yoon téye ko jamono ji mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko, Jérôme Bandiaky. Li ñu naan audition sur le fond, mu di li ñu koy toppee, ñu déglu ko ci anam wu xóot te yaatu. Journal bi ne nañu àttekat bi defal na ko ko keroog, waaye ba tey li ñu koy toppee moom Jérôme, tuuma yëpp la weddi. Nee na bu weesoo fetal gi ñu fekk ci moom, leneen li ñu koy waxal yëpp ay sos la. Nee na it appartement bi ñuy wax Aminata Touré moo ko ko wutaloon. Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne ba ñu koy auditionné amul benn laaj bu ñu ko laaj bu jëm ci mbirum Didier Badji wala Fulbert Sambou. Kabirou Mbodj borom wari xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Le Quotidien. Nee na fa ay nit yu nekkoon ci institution ci réew mi ñoo jëfandikoo doole ju ñu am ci réew mi ba daaneel wari. Mu dolli ci nit entreprise bu ñu taxawal ci Sénégal, administration Sénégal taxaw temm ci di ko xeex, entreprise boobee du mën a dund dunduk weleyaan. Journal Tribune mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci askan wi moom la ñuy dundee jamono ji. Ci jamono jooju ñi jiite réew mi ñoom ñoo ngi gundaandaataka noos, ñi jël politique def ko muy seen métier, dëkkee ndax askan wi ak a tedd seen kaw. Politique doon léegi yoon wi gën a gaaw ngir am alal. Bël ba ca Ndar ak loraangeem, Public Quotidien nee nañu moo waral mool yi yëkkati seen kàddu di sàkk ci kilifa yi ñu wëtal leen ci pexe, sàkk leen ci saafara nu mu gën a gaawe, ndax ci diiru benn semaine yéenekaay bi nee nañu 14 nit ñàkk nañu ci seen bakkan. Bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am fa jàmm di jeex. Point Actu nee nañu mooy ci diggante Cheikh Tidiane Youm ak parti bi di PUR. Ñenn ci responsable yu parti bi ak i militant ñooy sàkku ñu jële ko moom Cheikh Tidiane Youm ca boppu parti ba, ndax dañoo gis ne sabotage ak manipulation la nekkee ci parti bi. Parti beneen buy lijjanti boppam mooy Parti socialiste. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi xëy na dellusi ak ñun ci réunion bi secrétariat exécutif national bu parti bi doon def. 10 waxtu yi lëmm, journal bi nee nañu socialiste yi toog nañu ko di waxtaan ci seen biir. Bari na fayt ay xalaat yu fa secrétaire général parti bi di Aminata Mbengue Ndiaye yëkkati. Vox nee nañu gaañ yi dañu ko rejeté, lu ci mel ne joxe am bay benn laaj ci maison du parti, taxawal ab cabinet ngir secrétaire général bu parti bi, boole ceekit fal ay secrétaire généraux yu Parti socialiste. Xalaat yooyu yëpp, journal bi nee nañu ba ko Aminata Mbengue Ndiaye yëkkatee ci réunion ba, gaañ yi dañ na ko bu mu jëm kaw. Kii di Serigne Mbaye Thiam ak li mu woote moo di ñu tabaxaat parti bi. Yéenekaay bi nee nañu ca 30 intervenant yi fa jël kàddu, gën koo bari ñett rek ñoo ci àndul ci appel bi Serigne Mbaye Thiam def. Réunion ba, journal bi nee nañu li ñu naan synthèse des conclusions amu ca, ndax secrétaire général ba moo dakkal réunion ba, yëkkati jotaay ba jug dem. Ñu dem ci Soleil national fekk fa xibaar buy neex opérateur privé yi ci réew mi. Journal bi nee nañu ci semaine bi état bi dina génne xaalis bu toll ci 70 milliards ngir fay leen ci borub 2023 ak 2024 gi mu leen ameloon. Mu di lool huiliers privé yi ci réew mi ñoo ngi ne tekk toog di xaar ak a yeeru ba xam fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Gët yu bari tey, Record yéen kay nee nañu ñu ngi tegee ca Maroc. Tirage au sort bi jëm ci Coupe d'Afrique 2025 ba ñu fay def tey jii ci ngoon, yéenekaay bi nee nañu ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Journal Record di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk ba doole ci di ñu jàngatal tirage au sort bi gën ci Sénégal ak bi yées ci Sénégal.